Mon frère. Siyaar magal naka mu bàyyi lépp jàmm, nice.
Lépp jàmm ah.
Sant bu baax a baax. Voilà, gis ngeen ko noonu, nee nañ leen saa su ne ni ngeen ko bëggee nii rek lañ koy defee, fii rek lay xewee. Gis nga ko tey ma def samay daagu ni ma koy waxee, ànd seeg sama animateur boo xam te ni mën naa ne kenn dootu ko présenté ci li muy def. Il se nomme tout simplement Ndiack Ba. Mi ngi nii tey ah toog fi nga xamante ni moom moo di sama wet ci village du mondial. Tey ma ñëw fi fekk ko fi mu am fi benn liggéey bu am solo boo xamante ne bii moom lay def tey nag. Sax tey dañoo bàyyi li nga xamante ne moom lay def lépp la bàyyi, xam nga nanguñ li nga xamante ne moom moo di interview bi, parce que tamit moom ci milieu bi la bokk. Ni ma koy waxee, il fait partie des du monument de l'animation sénégalaise. Moo ngi nii, Ndiack Ba. Du ma def lu dul bàyyi la nga daal di nuyoo, ñu daal dugg yow ci waxtaan bi. Ziar nañ la, mon frère.
Mais delloo ziar, Junior, maa ngi lay bëggee bu baax.
Voilà, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu daal dugg yow ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu internet yëpp, gars yi seetaan inforewmi.com te vraiment di def lu am solo, que ça soit politique, culture, ah donc ñu ngi fépp. Ah franchement, di leen bëggee bu baax, di kontaan ci ñoom ci seet si bi nga ñu seet si fii ci village du mondial ak RTS.
Voilà, tey ni ma koy waxee mooy dañuy yaatal. Li ñuy yaatal mooy tey dañuy dugg ci li nga xam moom moo di animation, dugg ci li nga xamante ni tey moom moo di village du mondial bi ñu fi ñëw, dugg ci coupe du monde beeg leneen ak leneen leneen. Juste fi ñuy commencé mooy ci animation. Ndiack Ba, tey naka nga gisee animation sénégalaise?
Ah, animation moom, bon, li gars yi di wax, y a des hauts, y a des bas. Bon, je vois que rajo yu bari juddu na ci diggante bi, télé yaa ngi juddu également, animateurs yaa ngi yokku, macha Allah, te Yàlla na gën a yokku. Donc ñu ngi rafetlu liggéey booy. Ah donc macha Allah, ay talent yu bari ñu ngi feeñ. Waaye tamit am na aussi loo xam ne dañu koy déplorer tamit, si tu me le permets, gannaaw ba mu félicité yi nga xamante ne nekk dañu nekk ay jeunes di liggéey liggéey bu am solo donc ci wàllu audiovisuel, surtout les animateurs. Am na aussi ñoo xamante ne tamit vraiment dañuy ñëw tamit vraiment di yàq métier bi tamit. Loolu tamit vraiment dañ koy ñaawlu quoi. Su ma nee yàq métier bi, donc dañuy ñëw di wax di n'importe quoi à la rajo, jànguñu métier bi, maîtriser wuñ ko. Te rajo du ay fo quoi, télévision du ay fo tamit. Toog ci télé di wax ay caaxaan wala toog ci rajo di wax di n'importe quoi, ñëpp déglu déglu. Donc xam nga, wax ci rajo nattu la, Junior quoi. Wax ci micro nattu la. Bu la Yàlla nattoo ngay wax ci micro rek, da nga war a maîtriser bu baax a baax li ngay wax, di ko teg ci yoon quoi. Animateurs yi tamit, surtout les jeunes, di am seen style bopp tamit, parce que actuellement y a trop de Pape Cheikh ci rajo yi. Tey boo déglu ko ma leen DJ Boubs, tu sens que c'est Boubs. Tu écoutes Prince, tu sens que c'est Prince mooy wax. Nga déglu Ndiack Ba, tu sens que c'est Ndiack Ba. Junior waxi noppi. Donc mais nag li ma gën a métti lu mooy da ngay jàpp rajo les matins, nga dégg rajo yëpp kuy baayam, ah kuy maamam, foofu fan la woon, topp woy bi di woy di woy, alors que le style Pape Cheikh la. Pape Cheikh moo ko doon wax, gars yi commencé bañ boo yàgg, gars yi mu imposé ko, gars yi nangu ko. Kon bokk nañ ko nangul loolu. Loolu c'est son style quoi. En tout cas na gars yi di créer quoi, di am waaw.
Ndiack Ba, tey ci animation ba tey, su ma la laajee tey, ma ne la tey lan mooy solution bi? Parce que li nga wax ni tamit dëgg la, am na ñoo xamante ne mën nañ, mais am na ñoo xamante ne mënuñu. Te léegi gis nga ku ne xam na ne léegi branlon boo ko amee fu la neex da ngay dugg fi mu toll nii. Donc lan mooy solution bi ba nit ñi war a mën a recadrer waat, tegwaat fi nga xamante moom moo di ci animation bi?
Solution bi mooy ni mu ko waxee sànq en Junior, ñu jàngiwaat animation bi. Métier la. Xam nga tey da ngay gis quartier lëmb, Yàlla nattu fa kenn muy wax ci rajo wala télé. Donc loolu bu la ko Yàlla jaglelee rek, chance la quoi. Da nga war a gën a perfectionné wu, gën a jàngiwaat affaire bi quoi. Waaw, donc c'est très important.
Voilà, léegi dañoo gis benn affaire mooy que rajo yi ni mu baree bu njëkk ba barewul woon noonu. Lan mooy secret bi? Yow mi nga xamante ne tey yàgg nga ci rajo, xam nga boobu tey ñu ngi la gis Dakar FM, RTS ak fu nekk fu nekk, war nga xam secret bi lan la. Lan moo nekk ci biir ba léegi rajo?
Bon, mënu ma wax secret, mais mën naa wax sama xalaat rek. Jamono day dox. Parce que tamit nekkatuñu ci ay 18e siècle, ñu ngi ci 21e siècle. Télé yi dafa war a gën a bari, macha Allah, parce que day créer ay emploi et puis pays de liberté la ñu nekk, rajo yi dafa war a gën a bari aussi. Mais tamit bu ñu ëppal tamit, bu ñu wax pays de liberté, démocratie rek, ñu wax di n'importe quoi aussi. Dañ ko teg ci yoon, régulariser ko. ARTP loolu mooy seen liggéey, dañ ci war a bàyyi xel aussi, c'est très important.
Voilà, gis ngeen Ndiack Ba la tey fii nga xam ne moom moo di ci biir Infos Rewmi. Nee naa la gis nga ko, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Ba tax tey damay xuus ak moom, dugg ak moom ci li nga xamante ne tey moom moo di waxtaan ba saf sàpp. Ndiack, dañuy def transition la ñuy def, daal di am fu ñu jógee, am fu ñu dugg. Mooy tey gis nañoon nañ la RTS nga fay def émission bu am solo, émission boobu noonu.
Musicolor.
Musicolor. Donc Musicolor boobu ñu dem ba benn instant déggatuñ Musicolor bi, gisatuñ ko. Lan moo tax Musicolor arrêté?
Ben loolu waxoon naa ci, ah ça fait déjà 4 ans. Donc Musicolor, émission bu ñëpp xamul la. Donc maa ngi ko doon def boobu, maa ngi nekk boy sax, c'était en 2009. Donc boobu télé privé sax bariwul. Donc def naa ko 3 ans, ñu am beneen direction bu bees, beneen programme, beneen grille, ñu changé ko. Ma toog 3 ans, comme ni ñuy wax dans le frigo quoi, ma nekk dans le frigo. Mais n'empêche que maa ngi nekkoon RTS ba tey, ci Dakar FM, di def sama émission tranquillement. Mais bu ñu ma soxlaatee aussi, woo nañ ma. Ma commencé waat benn bu bees bu tudd Begleen. Donc Begleen, ça passe tous les samedis à 18h05 ci RTS 1. Xam naa dana commencé waat après mondial bi. Boobu tamit beneen style la, beneen animation la, donc bu rek mbégte gars yi quoi.
Ok, léegi kon musique color bi fu mu toll, da nga ko arrêté carrément wala?
On a tourné la page, bëgg leen la léegi, bëgg leen. Waaw, te bëgg leen tamit bu ñu tourné, ñu ngi préparé yeneen. Donc télé noonu lay demee. Ah, donc innovation la, da ngay topp mode bi, topp aussi jamono lu mu laaj nga koy def. Doo toog benn place rek di def même chose pendant des années quoi. Il faut savoir passer l'éponge quoi, comme ni ñuy wax.
Donc en tant que animateur, tey damay génn RTS dugg bi Dakar FM. Tey bu ñu nee Dakar FM rajo la, bu ñu nee RTS dañ naan télé. Donc dañuy ñëw ci rajo bi, naka ngay dundee ak say auditeurs?
Complicité bu nice. Ah, déjà Ndiak Ba Family, yow yaa ngi ci biir, man tamit maa ngi ci Junior Family, ay doomu ndey lañu. Donc Ndiak Ba Family, yow dama la ko jàngal, chaque mois ñu ngi def ay rencontre ak fans yi, ñu ngi daje, ñu ngi def ay activité sociale. Yow tamit ñu ngi lay encouragé, social bi ngay def gis nañ ko, yaa ngi joxe ay ndogu, vraiment di jàppale taalibe yi, di def œuvre dans le social. Nga nekk xale bu ndaw, amoo ay millions yu bari, waaye yaa ngi jéem quoi, di xar sa tànk tubéy. Ñun tamit même chose. Ah, Ndiak Ba Family, donc on tourne ci social la ñuy yëngu entre frères et sœurs, ah, entre frère ak frère, nijaay ak neveu, papa ak doom, yaay ak doom. Donc loolu lay dundee ak auditeurs yi. Ah, à chaque fois complicité bu nice quoi. Samay ñoom lay ci trop, di leen ndamoo, di leen bëggee saa su ne. Saa ñoom, ñun du ñu nekk quoi. Bu doon da ngay nekk ci rajo, kenn dégluwu la, mieux vaut nga lam say dëbës quoi, dem def leneen. Waaw.
Waaw, ñu gis ne yow à tout moment say auditeurs ak say auditrices dañuy gën di yokk. Lan mooy secret bi? Wax ma ko boog ndax man ma def si.
Waaw, non, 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 da ngaa baax rek, da ngaa baax rek. Bon, liggéey bu set rek, parce que ñun tamit yàgg ñu ngi commencé yàgg ci affaire bi en Junior, parce que man j'ai commencé la radio à bas âge. Donc bu may def rajo, xale bu ndaw la. Donc mën naa ne tey artiste bu ne ci réew mi dalal naa la. Ñaari artiste laa mosul dalal: Omar Pène ak Youssou Ndour. Bu dee Thione Seck, def nañu émission, Baba Maal, Ismaël Lo, Ouza, ba ci ñi nekk au top actuellement, Wally Seck, ñoom Pape Diouf, amul ku ma toggalul quoi. Viviane, ñëpp def naa émission ak ñoom quoi. Donc maa ngi bëgg a yàgg ci milieu bi aussi. Donc que ça soit rajo ou télé, def nañu émission man ak ñoom. J'ai commencé le métier de l'animation depuis 2004 laa ci doon foo quoi. 2007 nag laa dugg réellement ci métier bi, nekk Dakar FM. Boobu tey ça fait 11 ans déjà maa ngi foofu quoi. Donc loolu la, boo yàggee ci dara tamit, boo yàggee da nga ci perfectionné quoi, dem jàngiwaat dem.
Est-ce que mën nga ñoo wax wala nga wax mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak yow tey, lan moo waral lii nii village mondial bi nga xamante ne tey, xam nga, gars yi ñëpp nañu fi, affaire bi rafet, macha Allah, am organisation ak leneen, ñu fekk la fi? Ñun tey xamuñu tey lii yëpp lan moo ko waral. Est-ce que mën nga ñu expliquer?
Bon, village mondial, li ko waral, innovation, la création. Je parle sous le contrôle de monsieur le directeur commercial, monsieur Nguébane, suñu directeur commercial. Xam nga mooy suñu directeur commercial ak marketing. Moom ci lay dox innovation rek. Xam nga suñu neexoon tey coupe du monde, ku ne xam na ne dafa cher. Ça coûte presque ay 1 milliard bu manqué tuuti. Suñu neexoon jënd coupe du monde rek, yem foofu, teg ko ci télé bi, toog studio, yem RTS. Bu marché jeexee, ñu def suñu plateau, pare ci. Mais yemuñu foofu, dañu obligé, dañu préféré créer village du mondial. Gis nga xale yi ñu ngi ne di fo, donc am nañ fi espace. Gis nga également, tous les samedis on fait des concerts. Récemment, samedi passé, Wally Seck, il a mis le feu, donc il a cassé le barak fii. Samedi prochain Viviane la, Daara J Family war na ñëw, Pape Diouf, Baba Maal. Donc innovation la quoi, ngir supporter, gunge suñu Lions en plus, parce que Sénégal aussi dafa qualifié. Waaw, donc dañu bëggoon innover, jàppale Lions yi, yokk leen courage, ñu gën a xam ne aussi Sénégalais ñu leen di supporter, ñu ngi seen gannaaw. Am na ay yëngu-yëngu yu am Dakar, donc rien que pour ñoom ñu gën a am jom quoi, vraiment sigil Sénégal.
Ok, tey am na loo xamante ne tey tam foofu ñu laaj la ko, mooy que ne dañoo vu gis que ne RTS, lan moo tax jëndul match yëpp? 36 match rek lañ gis ne moom la war a teg. Lan moo waral lool alors que 64 match moo war a am?
Tout à fait, Junior, 64 match la, mais xam nga, tu sais, la FIFA, c'est des business maintenant. FIFA, xam nga, FIFA amatul temps rek naan damay jaay RTS, damay jaay RTI, damay jaay RTG, damay jaay TFM, damay jaay kii, damay jaay kii, damay jaay kii. FIFA dafa am ñu muy lëkkalool. Donc ay grosse pointure lañu quoi, ay marques yu mag ci wàllu média, ñoom lay jaay, ñoom la ñuy séddale. Donc FIFA nag te Afrique tey, Afrique yëpp laa lay wax, Afrique du Sud kese moo am exclusivité 64 matchs yëpp. Mais muy RTS, Sénégalais ñu ngi posé question yi, mais comprendre ñu ngi sax def amalgame quoi. Des fois ñu sànni xeer sax ne RTS vraiment ils ne sont pas à la hauteur parce que teguñu match yëpp. Mais règlement FIFA kenn mënu ci dara. Ñu teg seen règlement ne 36 match lañu lay jaay, loo ci mën?
Ok, ñoom ñoo wax ne 36 match.
Mais bien sûr, bien sûr. Ba pare ñu ne droit terrestre lañ lay jaay, match lañu lay ngay diviser Sénégal da nga lay yem, du génn Sénégal. Moo tax ku am RTS nekk Côte d'Ivoire wala nekk France, match bu commencé dañu couper sa chaîne bi. Donc loolu RTS bu sañoon tey ñëpp seetaan match bi. Ku nekk boo sañoon télé boo sañoon tey ñëpp lay seetaan. Télé boo gis tey, boo sañoon tey fu ñu mën nekk ci monde bi lay seetaan. Mais RTS, saa yu match commencé, boo gisee ñu coupé satellite bi rek à l'étranger, parce que FIFA la.
Droit satellitaire yi la ñu gagné quoi, moom la ñu jënd. Donc ils ont droit juste à 36 matchs su ma jumul. Donc loolu moo tax Afrique du Sud kese dafa am doole nag, macha Allah, dëkk boobu. Donc ñoom rek ñu leen fi jagleel match yi en intégralité totale yëpp, moom ak beIN Sport ak Canal Plus. Donc ñoom la quoi.
Ñoo am 64 matchs.
Waaw, 64 matchs yi, waaw.
Voilà, tey li waral coow li tey, àdduna ñëpp a ngi coow, internet bi ñëpp a ngi coow entre RTS ak ki nga xam moom moo di TFM. Ndiack Ba, lan mooy problème bi ba yéen ngeen di reyante entre RTS ak TFM? Lan la? Qu'est-ce qui se passe?
Kon TFM mu ngi wane match yi ah.
Ah, man de xaw ma.
Man de KFS laa gis. KFS live. Man de gisuma TFM. Boo gisee TFM wax ma. Ñu ngi wane match yi, mais c'est du vol, il faut oser le dire, ah. Donc gis nga dëkk bi dafa am yoon. Sénégalais yu bari ñu ngi wax mais maîtriser wuñu sujet bi quoi. Gis nga TFM bu doon dafa nekk en règle rek, du teg match ba pare di dindi logo TFM, ngay gis KFS kese live. Pourquoi bu ñu def seen plateau TFM affiché, bu match commencé ñu dindi logo TFM bi?
Léegi pour yow lan moo waral?
C'est du vol, dañuy sàcc. Boo nee fraude ñu ne rafet na, boo nee sàcc ñu ne booy bi dafa rew, mais sàcc la quoi. Je suis vraiment désolé. Donc tey bu nekkoon ñu ngi en règle tey, RTG tey dafa jënd match yi, logo am day feeñ. RTS 1 dafa jënd match bi, logo am day feeñ. RTI dafa jënd match yi, logo am day feeñ. beIN Sport, Canal, seen logo yi day affiché fang, match bi di daw. Mais TFM, il suffit match commencé rek, dañuy dindi seen logo parce que c'est du vol. Mu ngi mel ne tey beneen télé bu nekk, bëgguma tudd turam, benn télé privé, chaque guddi day teg ay film cinéma, mais saa yu tegee film cinéma rek day dindi logo bi parce que jëndul film yi, amul droit teg film yi, c'est du vol. Donc TFM tamit noonu la def.
Mais léegi kon yéen loolu daf leen a metti waa RTS?
Métti nañu parce que nga jël sa xaalis junior, créer say def ay créativité, innover, vraiment créer sa affaire, benn samba booy jógee fale tamit ne day buuxante ak yow ndax dafa làqu ci gannaaw état wala je ne sais pas, xaw ma nan laa ko mën a waxee, wala mbubboo politique. Tu sais, gars yi ay dóorkat la ñu, ah, gars yi ay dóorkat la ñu quoi. Dañu yor média, yor li nga xamante ne donc moom mooy ay mouvement, soit dina pèse wuñu dara ci politique. Politiquement, Youssou Ndour, il pèse rien du tout, mënul sax gagner Médina, je suis désolé. Dañ koy wax, Youssou Ndour artiste, je le respecte. Youssou Ndour en tant que waykat, sunu waykat la quoi, sunu fierté la, ñu ngi koy béggee di ko titroo. Mais en tant que Youssou Ndour businessman, Youssou Ndour casquette homme d'affaires, dilkat la, dóorkat la, ñoom ñëpp seen poche lañu fi nekkee. Radak quoi, mbubboo benn mouvement fekkee ma ci boole wala benn télévision de la place, xaw ma lan, yor nang média nga yaa moom RFM am na doole, état bi daf laa war a ragal wala genre yooyu ba tax loola neex ngay def, doo fay impôt, doo fay taxe, doo def dara. Loolu dafay jeex, dafa war a jeex ci réew mi. Man damay fay impôt, dañ may dagg ba may naaw, yow da ngay fay impôt.
Yow kama la wax ne Youssou Ndour dafay impôt?
Ma ne yow fii xam nañ lu mu demee. Gars yi bu gisee ñu créé ay mouvement lakku nekk ay ministre conseiller, xaw ma lan, genre yooyu noonu, c'est parce que bañ a fay impôt la.